Nii lañuy gëme malaaka yi. Dangay gëm ne malaaka lu am la, Yàllaa ko bind cig leer. Du góor, du jigéen, du lekk, du naan, du xayta, du saw, te du moy Yàlla mukk. Lu ko Yàlla digal rekk lay def. Malaaka yi nag bari nañu lool, Yàlla rekk moo xam nañu tollu. Waaye fukk yi warees na leen a xàmmee, muy Jibriil mi nga xam ne mooy jottali waxi Yàlla, ak Mikaayiil mi ñu féetale taw bi, ak Israafiil miy ëf rekk àdduna tukki, ak Xasraayiil miy faat ruu yi, ak Raqiib ak Xatiit. Ñoom lépp lu jaam bi def walla mu wax ko ñoo koy bind. Ak Munkar ak Nakiir, ñoom bu nit ki faatoo ñooy dikk di ko laaj. Wax nañu ne nit ki bu ñu ko suulee rekk, balaa ña ko doon suula dem, ñu dal koy dekkal, nga xam ne sax bu ñuy fëgg seeni dàll dana ko dégg. Bu ko defee ñi dij ko mu toog, malaaka yi laaj ko. Malaaka yooyu nag kenn xamul lu ñuy nuru. Nuru wuñu jinne, nuru wuñu malaaka. Mbindeef yépp a leen ragal, ba ci seen moroomi malaaka yi sax dañu leen di muslu. Yàlla nanu Yàlla musal ci ñoom. Te it bu ñuy wax lu mel ne sawara mooy génn ci seeni gémmiñ, seeni bët mel nag melax, seeni kàddu mel nag dënnu. Ñu laaj ko: kuy sa boroom, diine joo nekkoon, kuy sab yonente? Bu dee jullit mu ne: Yàllaay sama boroom, lislaamay sama diine, Sayyiduna Muhammad mooy sama yonente. Ñu yaatalal ko bàmmeel ba, wan ko këram ca àjjana, andil ko fa ay xiiwal ak lu koy wétli ba kero bis pénc. Bu dee yéefar nag, bu ñu ko laajee danaan xawma. Bu ko defee ñu dóor ko yetu weñ mu yuuxu yuuxu koo xam ne lépp a koy dégg ba mu des nit ak jinne. Ñu wan ko këram ca sawara, bàmmeel ba naj ko, muy gis yu ko naqari ba kero bis pénc. Nii lañuy.